Jërë ngeen jëf mbokk internet Sans Limites, dalee na jàmm ci seen récap du jour. Ñu ñëw ak yéen ci li gën a fës ci xibaar yi. Ab rebondissement bu rëy moom moo am ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr. Ab doomu responsable politique bu Benno Bokk Yaakaar di wuyu ci turu Sidi Ahmed Mbaye lañu cité ci affaire bile. Ba tey nag ci mbir yi Ousmane Sonko mile, ki nga xamante ni moom moo di Yakham Mbaye, nekk njiital yéenekaay bile di Soleil, lañu duut baaraamu tuuma, daal di wax rek ne moom moo nekk à l'origine de cette piège. Tey ci alxames, pencal ndaw réew mi di amal ab ndaje ngir mën a xool ndax dinañu yëkkati mbalaanu kiiraay ki nga xamante ne moom moo di honorable député Ousmane Sonko, ginnaaw bi nga xamante ne ni accusé nañu ko viol répété ak menace d'arme. Ay personnalité itam jot nañu seeti ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Ñu ràññee ci nag ki nga xamante ne moom moo di sëriñam di Sëriñ Abdou Mbacké bu Daaru Musti. Naka noonu itam Moustapha Guèye tamit jot na fa dem ngir rek apporter ay soutien wam te di ko wax rek ne du wéet benn yoon ci combat wa mabile. Bokk internet yi, pàcc yi gën a fës ñu ngi noonu. Ñëw ak yéen nag ci jukkik xibaar yi, daal di koy tàmbalee nag ak doomu benn responsable politique bu Benno Bokk Yaakaar bu wuyu ci turu Sidi Ahmed Mbaye bi nga xamante ne nii dañu ko cité ci affaire bi nga xamante ne moom moo opposé Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Ginnaaw bi nga xamante ne nag ab enquête préliminaire ubbi nañ ko ci wàllu boobu, gendarme section de recherche bu Colobane daal di mujj nag déglu képp koo xamante ne nii laale na ak affaire boobu noonu, sauf Sonko mi nga xamante ne nii malaanu kiiraayam moom moo tax mënuñ ko woon a entendre. Waaye nag bokk na ci ñi nga xamante ne nii jot nañ leen déglu, ki nga xamante ne moom moo di Sidi Ahmed Mbaye moomule nga xam ne ci ab témoignage rek la ñu wax ne moom moo mujj yóbbu Adji Sarr jour bi nga xamante ne nii ci la waxee ne moom la ko Ousmane Sonko sàkkuwee. Waajooju nag, ginnaaw bi nga xamante ne nii jàkkaarloo na ak enquêteur, lam leen a xamal rek moom moo di yàgg na ba mu xamante ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, nekk nag ab xaritam ci li mu wax. Looloo tax rek mu mujjee woon ñëw daal di transporter ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, maanaam daal di ko yóbbu ginnaaw bi nga xamante ne ni mbir ma am na. Mu doon nag ab déclaration boo xamante ne nii ñi nga xam ne ñooy layal Ousmane Sonko doyu leen, ndax rek di xalaat ne Sidi Ahmed Mbaye moomu bokk na ci nit ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo taxawal complot bi lee contre ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr. Ba tey nag ci wàllu woowu, Yakham Mbaye nekk njiital yéenekaay bi lee di Le Soleil, moom la ñu tamit duut baaraamu tuuma ci wàll boobu, daal di wax rek ne complot bile ñu teg ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, moom ci wàllu boppam Yakham Mbaye moom moo nekk ca kaw. Loolee tax nag ba kilifay dëkk bi daal di jënd ak seen matuwaay ngir rek mën a sécuriser kër yi ki nga xamante ne moom moo di Yakham Mbaye moom mu nekkoon ancien secrétaire d'État. Diggante nag Yakham Mbaye ak kile di Ousmane Sonko mësta yomb, ndax dër bi la mësa doon. Loolee nag tax ba ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di njabooti Sonko, maanaam ay militant am, daal di jàpp rek ne ki nga xamante ne ni moom moo di Yakham Mbaye moom moo manigancé complot bile contre seen leader bile di Ousmane Sonko. Waaye nag la ca lum ca mënti am rek, ñu wax xam ne mboolem kër yi nga xamante ne moom la kile di Yakham Mbaye am jamono ji, dañ leen mettre rek sous haute surveillance. Tey nag ci wàllug kaaraange, comme niñ ko defee rek ci cité kër góor gi mi nga xamante ne foofu la Ousmane Sonko dëkk, fële ca Assemblée nationale itam daanaka dañu ko barricadé, waaye itam nag teg fa ay takk der bu groupement mobile d'intervention GMI ngir rek ñu mën a di surveiller foofule. Ñu fàttali rek ne ni ki tey ci alxames bi lañu rek ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca pencal ndaw réew ma, Assemblée nationale, ñu def daje pour xool naka la ñuy yëkkatee rek malaanu kiiraay ki nga xamante ne moom moo di député Ousmane Sonko ngir mu dem rek wuy ji ca yoon, ginnaaw bi nga xam ne nag accusé nañ ko de viol répété sous menace d'arme, te ki ko accusé nag di Adji Sarr ci ab salon de beauté bu nekk fële ca Sacré-Cœur. Ginnaaw nag lu jot a xew ak ci mbir moomule nag, ki nga xamante ne moom moo Ousmane Sonko jot recevoir ay personnalités yu mag fii ci réewum Sénégal. Ñu mën cee citer rek ki nga xamante ne moom moo di sëriñam di Sëriñ Abdou Mbacke bu Daaru Musti. Moom nag demoon kër ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko ngir apporter rek soutien wam. Ngeen mën a gis nag ay nataaluk ñoom ñaar ci réseaux sociaux yi ñu partagé ko. Kazalika itam bokk na ci ñi nga xamante ne teew nañ fa ki nga xamante ne moom moo di Moustapha Gueye, nekkoon Tigre de Fass. Moom nag la mu wax ne moom moo di teewaayam kër Ousmane Sonko moomule rek moom moo ni ñëw rek di ko apporter soutien am, daal di koy wax rek ne du wéet benn yoon ci combat boobule, ndax it nag Afrique bi yëpp ak Sénégal gi yëpp ak monde entier bi yëpp itam ñu ngi rek ci ginnaaw Ousmane Sonko ngir rek mënu ko soutenir, waaye itam dooleel ko ci histoire bi nga xamante ne nii moom la ñu ko cité jamono ji. Ñu ñëw itam ci xalaat yi nga xamante ne moom la Oustaz Modou Fall daal di joxe ci affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr. La mu njëkk xamle rek mooy rek lu nit di def ci lu bon na ko moytu fépp, rawatina fii ci réewum Sénégal. Bu ñu déggee kàddu yooyu nag, dafay mel ni rek la mu bëgg a wax moom moo di réewum Sénégal nekk na dëkk boo xamante ne nii yàkkamte nañu rek xamal nit dara ba rek mën kaa wax wala boog publier ci réseaux sociaux yi. Oustaz Modou Fall nag bokk na ci conseil yi mu joxe rek moom mooy di nit ñi di gën a wattu, ndax it nag dañoo nekk ci Sénégal bi nga xamante ne nii boo faralul rek di moytu sa bis dina ñëw, ndax it nag nit ñi sax nag ñoo ñeme di mën lekk xaalis ci ay njuuj njaaj ak i teg dil te duñu ko sax nag yëgal seeni yaram. Conseil yooyu daal la ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Modou Fall daal di rek joxe. Ba tey nag ci mbiri affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mu mel ni rek am na ñu bëri tamit ñu ci jot a àddu. Ñu ca gën a nemmeeku nag di Cheikh Omar Diagne ak El Malick Ndiaye, nekk chargé de com ak secrétaire national du parti Pastef. Bu ñu delloo nag ci li nga xamante ne moom la Cheikh Omar Diagne daal di xamle rek, moom moo di la mu njëkk a xamle rek moom moo di Macky Sall ci boppam moom njëkk a def ay njuuj njaaj, ginnaaw bi nga xamante ne nii moom jàpp na ni président Macky Sall moom moo di ki nga xamante ne moom moo njëkk nekk di violer loi yi nga xamante ne moom moo nekk fii ci Sénégal ak it nag charte réew mi. Delloo nag ci affaire Sonko bi nag, moom Cheikh Omar Diagne ni ci xamle rek moom moo di bu ñu analyser mbir mi ba ci biir, am na borom jumtukaay boo xamante ne nii moom moo nekk ca ginnaaw, waaye nag merewul benn yoon ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr, ndax jàpp ne la mu def yëfu xale dong la. Li mu jàpp nag jamono ji moom moo di askanuk Sénégal ku ci nekk rek day wax xalaatam ci affaire Ousmane Sonko Adji Sarr bi. Kenn xamagul benn yoon naka la mbir ma demee, waaye nag moom ci wàllu boppam njort bu rafet rek la am ci ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, ndax yàgg nañu jëflante ñoom ñaar te am na lum ko joto woon. Moo tax nag bu ñu ko jiiñee ci yenn affaire yi nga xamante ne day dem ci wàllug viol, moom dina ko xaw a jaaxal. Ñu ñëw ak yéen nag ci kàddu yi nga xamante ne ki nga xamante ne moom moo di El Malick Ndiaye, nekk secrétaire national ak chargé de communication bu parti Pastef les Patriotes, daal di rek xamle. Moom jàpp na ne rek ki la di Adji Sarr, déclaration ba mu def ci boppam nag moo yenn wut maana, ndax it nag benn jigéen sax nag du nangu même personne bi ñëw di yegg sa kaw saa yu ko neexee. Bi ci mujj bi nag mu prétendre ne ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko moo ko envoyé message ci boppam ne ko maa ngi ñëw. Loolu rek di wax rek ni même personne bi moo ñëwaat rek ci Adji Sarr, daal di koy wax rek maa ngi ñëwaat sàkkuwaat la, moom mu toog di ko xaar fa mu nekk. Moom nag El Hadj Malick jàpp na ni rek loolu ay wax yu daanu ca saret la, te sax nag message yooyu ba ci biir biir soxna soosu du ko mës a génnee. Waaye nag moom jàpp ne loolu yépp sax nag dafay guddal njël. La mu bëgg rek ñu def ko mooy rek nañu génnee certificat médical bi nga xamante ne moom lañu defal soxna soosu, daal di nag waxaale ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw complot bi nga xamante ne nii moom la ñu orchestré contre ki nga xamante ne moom moo di seen leader di Ousmane Sonko.